C'est bon.
Directeur, mën nga dem ah. Waaw, soxna si, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu askan wi, di nuyu këru kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu presse bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama kilifa yi màndal nekk ci sama ginnaaw nii, donc di nuyu askan wi c'est.
D'accord, tey ñu gis ni que Jéeri Jéeri ba mu juddoo ba tey, tey mooy bésub un an bi gannaaw ba mu sosoo. Ba yëg-yëg nga am ci ba nga ko sosee ak léegi, rawatina mu tombé ak bésu mbégte muy safar bi?
Waaw, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga, jàmm moom sabab rek nga mën ba pare, rawatina ñuy ay taalibe Serigne Touba. Donc loolu day wone ne que yow am nga cër ci yoonu mburit. Cër wi mooy maanaam ay taalibe lañ, te it ñu gëm na ne que wax dëgg Yàlla am na lu ñu Serigne Touba defal, et moo tax tey jii bés bi bésu kontaan la quoi, dama kontaan trop c'est.
D'une manière ramassée rek, mi nga xamante ni moom ngeen tuddee bés bi, say mbokk, say xarit, ñëpp ñoo teew. Loolu aussi, qu'est-ce que ça te fait? Ndax d'abord aussi tamit, depuis bi nga commencé liggéey bi, un an yi, foo jaar rek di nga dajeek li nga xamante ni moom mooy ay difficultés, même si ay réalisation am na si. Boo ñëwoon tuuti tamit ci difficultés yi nga xamante ni daje nga ak moom ci liggéey bi aussi.
Waaw, mais difficulté moom du ñàkk, mais man dama nekk nit boo xam ne du ma ragal. Donc Kaolack laa dëkk, yaroo quartier bi ñuy wax Ndargu Ndaw, mooy doomu Saalum Saalum nag, doomu Siin ak Saalum ak Bawol. Te àdduna moom, ku Yàlla dimbale rek moo fi nekk. Ñun ñëpp ay jeunes lañ, c'est comme yéen ni ngeen di yoree seeni site, ah, wala ngeen yor leneen lu dul site, xam nga. Donc da lay wóor ne que tey jii da ngeen gëm seen bopp, et heure bi mënoon na leen fekk ngeen di def naka su dul noonu, mais da ngeen am gëm-gëm, maanaam am, maanaam xam na ne que yéen yéenay dooni njiitu réew ëllëg, parce que on sait jamais. Àdduna moom, pour man, je pense que kenn ku ci nekk da nga war a gëm li ngay def. Soo gëmee li ngay def, Yàlla day ànd ak yow. Et man yaakaar naa ne que donc li ñu taxawal du man maa koy doxal, xam nga, mën naa def rek sumay kilifa ku mel ni Ablaye Seck, mu ngi nii taxaw suma wet, mooy sama mag, mooy directeur. Donc ak ñoom Sofia, ñoom Omar, ñoom équipe bi, mënuma ko am, ñoom du Ndiaye, xam nga. Donc ku ci nekk di ci am ay idées, ñu am sens aussi tamit di wax ak suñuy kilifa, suñuy mag yu baax ñi nga xam ne que partout ci àdduna bi dem nañ fa, organiser nañ, def nañ lu ne. Donc yu fa amul lu leen jaaxal ci wàllu li ñu nekk muy culture. Peut-être ñoom xam nañ sax ñun li ñu xamul. Donc tey jii sant Yàlla mënul weesu bés bi tey ñoom ñu bàyyi seen kër yi, ah, bàyyi seen yite yi, ñu ñëw ñu santandoor, sant Sëñ Tuubaa wér, xam nga. Donc ñaan, jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, am suñu benn rakk joo xam ne suñu jarbaat aussi, mu tombé mu génn àdduna barki démb, donc muy Elimaan. Donc Yàlla na ko suñu borom na xare àjjana. Donc moo war a gën a sax tey defuñu benn yëngu-yëngu bu jëm ci côté culture, vraiment lu dul ñaanal ko, ànd ak naqar ak fameem, xam nga. Donc voilà quoi. Donc li ci des mooy liggéey, liggéey. Soo ñaqee rek, ku ñaq rek jariñu. Maanaam ñun liggéey rek moo ñu war, amuñu droit def erreur. Et li ngeen di def nii, yéen a ngi def seen liggéey, man maa ngi def sama liggéey, keneen a ngi def liggéeyam. Mais nag ci biir liggéey bi mooy lépp lu ñu war a am, Yàlla na fekk mu nekk li gën ci ñun pour mën ko bokk ak jaam Yàlla yépp. Donc moo tax tey moom, bésu tey bi moom, dama kontaan quoi.
Ouais. D'accord, Bakane, ñu ngoo ci li nga xamante ne moom moo di difficulté yi ak mbégte yi nga xamante ne aussi ànd ngeen ko, mais aussi soo ñu mënee defalal ci diggante un an yooyu, ban bilan boo xamante ni bilan bi nga xamante ni yéen jot ngeen ko liggéey, aussi nga wax ñu bilan boobu noonu, ndax yéen vous êtes satisfait ou pas, wala aussi am na loo xamante ni tamit ci un an yooyu waroon ngeen ko def te defoo leen ko?
Waaw, mais xam nga, sant Yàlla d'abord mooy studio bi, y a que des grands musiciens ñoo fiy jàll, ñoo fi ñëw. Ñëwuñ fii pour Bakane, mais dañ fee ñëw pour qualité bu ñuy soxla, parce que Yàlla dimbale nañu ñun aussi tamit à l'âge de 18 ans am nañ sens façon studio bu ne ci monde bi dem nañ fa, xam nañ qualité quoi. Tollootuñu fu ñuy jouer musique pour maanaam tegal nit ñi lu leen di tànqal, déedéet. Dañoo toll fi nga xam ne que maanaam da ngay won nit ñi un bon exemple, Luy pour luy continuer, maanaam sant Yàlla mënul weesu albumu Pape Diouf bu bees bi muy def ni fii la ko defee. Et Sidi Diop actuellement mu ngi def Feu et Flamme, fii la ko defee. Bass Thioung mu ngi def Feu et Flamme, fii la ko defee. Yaa ay ñoom Gorgui Ndiaye, yaa ñoom Ngone Ndiaye géwél, xam nga Thiat Seck, ah, Ibra Nadio. Donc pas mal daal, mënuma sax lim ñi fi jaar ñëpp. Et donc je pense que ne que tey jii ñooñu fi ñëw, dañ fee fekk qualité bu baax. Donc ci biir qualité bi aussi tamit ñuy partager ak sunu mbokk artistes yi, ñi ñëw ak ñi ñëwagut. Bon, ñi ñëwagut aussi tamit, peut-être Yàlla moo dogal que ñëwaguñ, egseeguñ ci studio bi, mais maanaam seen kër la. Li ma naan studio yëpp benn la. Donc sunu studio yi, ku nekk rek taxawal nga loo xam ne que peut-être que soo tëddee sa néeg di nga xam di nga taxawal lan la. Donc tey suñu demee ba taxawal studio bu mel ni ay tubaab di jógee bitim réew di ñëw fii di fi enregistrer, donc c'est parce que xam nañ qualité bi baax na. Donc loolu lañ doon ñaan Yàlla. Donc bilan boobu, côté boobu ñu ngi ciy sant Yàlla. Côté Jërë Jërë TV, bon, tey lañ am un an, mosuñoo booster scène bi très sérieusement. Bugguma aussi tamit dingatuma, waxuma kenn ku koy def, mais dama ne par exemple scène bi ma nekk, j'ai toujours ak samay kilifa yi fi ne, bugguma def benn chaîne boo xam ne pour buzz la, maanaam di xaawi sutura doomu aadama wala wax doomu aadama lu ma ko war a non demeewu ma noonu. Donc damay ñaan Yàlla aussi tamit, dama am njaboot te samay njaboot tey dañoo war a jël ci man un bon exemple. Bugguma ku ma saaga sama njaboot di ko dégg, bugguma ku wax ci naka su dul noonu sama njaboot di ko dégg. Moo tax dama naan dañoo war di dugal lu positif kese, lu jaar yoon ci biir scène bi. Moo tax tey sant Yàlla mënul weesu, tey def nañ presque plus de 2 millions. Donc loolu ci un an sant Yàlla la. Et ñi ko war a seetaan ñu ngi koy seetaan. Bon, sama yeneen naataango site yi tamit, ñi yor seen site internet, léeg-léeg ma tukki ubbi seen page, xool, rafetlu seen liggéey. Bari na ci ñoo xam ne da ngay rafetlu seen liggéey parce que xam nañ exactement liggéey bi fi mu leen war a mën a yóbbu. Parce que su dee fii la rek lu ndaw la. Lam li ma naan journaliste, il faut que ñu respecter ko, parce que rôle journaliste dafa nekk loo xam ne maanaam pour man dafa bari personnalité la. Waaw, mu ngi mel ni ñu ne diw ne dafa am personnalité. Journal noonu la war a mel. Un journaliste da nga war a am personnalité. Kenn warul la gis yàpp la, kenn warul la wax lu mu la war te wax. Donc may ñaax sama mbokk yi nga xam ne à dehors de Jërë Jërë TV, donc ñu gën a rafetal liggéey bi, ñu gën a bañ et puis ñu gën a xam ne que ñoom ay noble lañ, ay noble lañ, parce que liggéey bi ñuy def, nit ki bëgg li ngay def àdduna bi xam ko, ñëpp di la suivre, mais quand même yow nit boobu da nga war a joxe un bon exemple. Donc un bon exemple ci yow la war a njëkkee. Donc moo tax may wax ne san suñu mbokk yi daal, donc ci côté site yi, côté télé yi, nañ gën a góorgóorlu ci côté boobu.
Nga baal ma rek Bakane, j'ai deux dernières questions yoo xamante ne war naa la ko mën a poser. D'abord, sa collaboration avec les Allemands. Parce que gisoon nañ daaw ci heure bi da ngeen defoon benn collaboration. Vous en êtes où avec cette collaboration là? Parce que ndax mu ngi exister ba tey ak fan ngeen toll ci liggéey bi? La deuxième question et la dernière mooy bi Jéeri Jéeri yi commencé def ses pas, les Sénégalais ont commencé à dire que Jéeri Jéeri ma ngi rivalité ak waa Subatel Musique ba yéen a ngi koy sonal. Ndax yow en tant que leader bi nga xamante ni yaa ko dirigé, est-ce que da ngay dem ci logique gu rivalité boobu noonu, wala vous êtes là en tant que des collaborateurs?
Waaw, bon, Subatel ki ko moom sama rakk la, Matar Diop Subatel. Maa ko dugal ci musique, moo ma doon ménager. Sama rakk la. Ay déggoo ñi ma lim léegi ay artistes am lañ. Fii lañ ñëwee enregistré. Man studio de enregistrement la yor, maa ngi ak label de production. Mais label de production mooy maanaam déggoo ma ne la dama ubbil ñëpp porte yi. Xam nga, du ma dox ci lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma dégg lu ñaaw, man bëgguma loolu. Et Subatel ki ko moom sama rakk la. Donc encore une fois sama rakk la, ñu seqi jàmm, mu respecté ma lool, ma respecté ko lool. Donc je pense que du ñu ay concurrent. Donc li ma naan affaire bi, ku ne mën nga bay sa waar. C'est vrai que concurrent am na ci loo gis daf soit man mën naa nekk artiste, Dieye Baba mii di ma produit, suba ma pare Dieye Baba, Sofia jël ma, ma produit ma, gannaaw suba ma pare sama doom kii, sama doom la kaaw. Donc moom tey jii mën naa toog suba mu ubbi label de production am, lu ma ci mën, papa damay def lii, maa moom sama studio, moom moom studio bi.
Donc mais lépp dañ koy teg ci cadre professionnel. Je pense que ne que côté boobu man dama naan ci biir musique ñaanuma Yàlla am xaar ma Yàlla ak kenn. Et ñëpp sumay frère lañ et maag ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Man lu ma gëmul du ma ko wax. Man du ma fen, du ma jëw, du ma wax lu ma gëmul. Lu ma gëm rek laay wax. Aussi li mu loo xam ne toq na sama nopp ba ma war ko régler, donc attends, du ma toog benn nit naan ma toogal garaawul nii naa sàmba. Déedéet, dama koy régler moment bi nga ko war a régler, tourner ci beneen page. Donc je pense que Subatel ak ñun benn la, donc ñoo bokk ndey ak baay. Donc y a aucun problème. Ay artistes am, sumay artistes lañ, sumay rakk lañ. Donc man aw ma problème boobu ak benn label daal, sérieusement. Bon, allemand yi sama producteur la. Et donc y a le 25 passé ñu ngi doon def festival de jazz. Maanaam xam nga gars yi dañuy tuddee lu bëri mbooloo la ñuy tuddee lu réussir, lu fees del. Festival de jazz bi ñu doon def bokk na ci festival de jazz bi gën a rëy ci Allemagne. Yaakaar di ay producteur kese ñoo fa nekkoon, ay producteur kese. Grand xam na li may wax bu baax. Donc circuit bi loolu la. Donc le 25 passé ñu ngi woon ci loolu. Yàlla defal nañu ci lu kawe suñu njort. Et li ma doon def ak ñoom aussi au niveau de Dakar fii, Kaolack gi ma dëkk, donc ba ci Gambie. Donc très bientôt bu neexee Yàlla dinañ ko defaat, parce que ñoom d'ici novembre war nañ ñëwaat ak beneen équipe bu nekk seen ginnaaw. Su boobaa dinañ ko gën a yaatal, askan wi yëpp dinañ ci teg seen bët. C'est
Man sama dernière question juste mooy instant bi bouclé ngeen un an yi, yéen a ngi commencé waat beneen liggéey bu bees. Actuellement ban projet?
Donc man jërë jërë ñu ngi fii Dakar, dañoo maanaam ni ko mag ñi di waxee lëkkaloo. Donc ci liggéey bu am solo ci àdduna bi, pas Afrique kese. Donc bi ci njëkk mooy le 24 décembre, le 25 décembre, le 26 en Gambie. Donc ñu avec Pape Diouf. Donc loolu ñu ngi koy waajal. Beneen bi ci tegu mooy signé nañ ko, pour être clair ak ñëpp, ah, signé nañ ko 6 mois ci ginnaaw. Donc Gambie ak Londres ba ci Sidi Diop. Et donc mu nekk ay dates yoo xam ne que très sérieusement signé nañ ko ba pare. Aussi am na ay dates yoo xam ne maanaam Suède ñu ngi ciy liggéey, pareeguñu. Bon, man personnellement am na lu may waaj Berlin pour présentation album bi, comme ni ma ko doon waxee rek, sama album international bi. Et ñu ngi ci bu baax a baax, mais avec Covid bi nii, tout le temps rek nit ku ci nekk rek del demee 40 %. Ah DG. Donc leneen li ci des nag li ñuy préparé, comme ni ma ko waxee sànq rek, donc dañ koy téye, dañ koy nëbb, téye ko ban àgg ci. Suñ ci àggee après, sénégalais yëpp dinañ ci teg seen bët waaw.